Kan moo ma yoreel si réew mi? Deal négocier ñàkk xel. Gën maa tooñ ba ma ko toxoñ te mënul si man, ndax lépp lu mu fi mën a def te eggul yoon, xamal ne violence datam ndayam lëfal di ñëw ndayam. Maa ko wax ici, ce n'est pas, c'est aucun si religion yi woote xam reconnaître même leen, ndax seeni xoolal woote baax démb même. Kenn soxlawuma nday daara kenn, ndax ko waay gën ko mën wér, ëpp ko baax. Bu mu taxaw si juma wala occasionné si jàkka di tegee dóol, toog leen seen kër. Man maa daxa way sa nday ka nga xam ne maa mën nday say jëwrin, du ma moroomu nday xale, du ma dàqa nday way sa nga bëgg ma waay sa nday. Ici, c'est le Sénégal. Ce n'est pas c'est Mohamed ni Jésus-Christ. Du ma dàqa waay nday say nday nday nga may ci sa grand place doomu xaram wala sa fréquence naafeq kat sa nday. Du ma dàqa waay nday sa nday nday yépp Afrique. Gaa leen atte rek mu jeex, benn rek mu jeex. Baax jarul am waay dëgg ne dox na def xeex. Du ma dàqa waay nday sa nday, ëpp ko mën, gën ko xam, ëpp ko kàttan. Mooy fen si man, dool dool dool, fen fen fen, polémique polémique polémique, compliqué compliqué compliqué, scandaleux scandaleux scandaleux, tous dara bu doon aussi ki doon star saram sa dijaw nday amul tem dëkk mbër ci kër baag mu jee doy doon cuuneem, mu jee nday doon raflem. Ma dàq nday waay sa nday aduna man nday sa prophète aduna ngay waay si ban ma ko nangu de kat sa nday laay def ci land. Du ma ko gën a am, du ma ko gën a mën. Muy toog si jumaa ki jàkka wala église di fen di dóol. Toujours ma wax ndayam, bul ma wax espagnol. Katal sa nday waaye motherfucker, not espagnol. Look, espagnol no have negro wolof. Du ma ko gën a xam, du ma ko ëpp waay, ndax ko mën, gën ko rafet baax, gën ko wér àdduna. Daf maa yoreel rek bu mu fen ci juma, daf maa yoreel rek bu mu duul ci jàkka, daf maa yoreel rek bu mu doon day naa fekk ci biir église. Jigéen ñi ci réew mi, jeeg yi ci réew mi, toog leen seen kër. Du ma gën a xam sa nday, gën laa mën, gën laa am, ngay duul ci juma wala jàkka, dëgg sa nday. Dee di xeex nit ba mu yàgg nga taxaw. Li moom duma ko seetaan, egg yoon lay def. Mu jee toog ko seetaan, ndax waaye kan mooy woote egg yoon te mënul li doon égal juste heure au meilleur justice légale nga def deux tirets égal la paix et solution. Suñ ma dénkoon réew mi, Kon am na la nga xam ne ku ko fi yëngu, kon preuve yooyu yëpp laa fi jëlee. Datam seen nday nga xam ne maa dàq mën, maa dàq jàng, même sa prophète bi nga ki nga yaakaar maa ko dàq jàng kay. Kala naka katt ndayam ñu dem si biir nga yaakaar kay maa ko mën, du ma même nday nawleem. Nga bëggoon maa toroxal ba noppi yëkkati ko, moo tax xoolal mënuluñ ko dara kaw datam seen nday. Loolu rek moo doon dëgg.